Ndeysaan ci Ousmane Sonko, Yàlla may na ko nag, wax dëgg Yàlla. Maanaam lii, nit ku nekk koo xam ne ni gëm na Yàlla te nangul Yàlla, war naa nangul li nga xam ne nii moom la Yàlla may Ousmane Sonko. Déglu leen bu mu waxee ci kanamu Sëñ Muntaxa ba noppi, li ko Sëñ Muntaxa wax. Nañ ko déglu, buñ noppee ñu indi si suñ commentaire. Wax na fi lu am solo loo xam ne nii bi mu waxee ba noppi, Sëñ Muntaxa teg na ci ay kàddu yoo xam ne nii daanaka commencement bi dong laa jël daan ne alhamdulilah. Nañ ko déglu, buñ noppee ñu indi suñ commentaire. Am na solo lool, macha Allah.
Daanaka xawoon na mën a yem foofu.
Mu ne daanaka xawoon nañoo mën a yem foofu. Mu ne ndax waxi président Ousmane Sonko.
Liñ bëggoon a dégg lépp te wax naroon ko wax.
Mu ne liñ bëggoon a dégg lépp te naroon ko wax. Mu ne lépp waxam ji yóbbaale na lépp. Mu ne déglu nañ ko bu baax. Mu ne rafetlu nañ ko bu baax.
Dolli suñu yaakaar.
Mu ne dolli na suñu yaakaar. Gën naa dalal suñu xel.
Sedd suñu xol.
Sedd na suñu xel, suñu xol bu baax.
Alhamdulilah képp lañ ci war a teg, ñun ñi nga xam ne nii ñun ñooy waa Sénégal. Ousmane Sonko bi mu waxee ba noppi, dégg ngeen li nga xam ne nii moom la Sëñ Muntaxa teg ci waxam ji. Mu nekk loo xam ne nii Sëñ Muntaxa moo wax de, te Sëñ Muntaxa ku nekk xam ne ne nitu Yàlla la, ku nekk xam ne ne moo fi xalifab Sëriñ Tuuba, te ku nekk xam ne ne du waxantu parce que kilifa la. Te waxuma la sax baatin bi, mais zaahir gi rek, mag bu gisee ndaw liy wax ci kanamam, mag bu yàgg ci àdduna day xam ndaw li li muy wax dëgg la ci moom wala du dëgg ci moom. Mag rek laa waxuma la baatin bi, mais zaahir rek, mag boo xam ne nii sax amul benn baatin day xam loolu. Asama ba nga xamee ne nii Ousmane Sonko ci kanamu kii muy wax nii mooy xalifa Serigne Touba, am na loo xam ne nag jarul ñu koy wax ci vidéo bi, waaye man lu ma gëm la. Ousmane Sonko Yàlla da koo may lool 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 lool, macha Allah. Wax na wax ju am solo joo xam ne nii dalal na xelu Sëñ Muntaxa ba mu santee ko ko, gërëmee ko ko. Te gaa yi bu ñu fàtte ki nga xam ne nii moom moo nekk Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di nekk président de la République du Sénégal, moom moo fa njëkk a dem. Bu mu demee, sëñ Bassirou Abdou Khadre moo wax ak moom. Lan la wax ak moom? Daf ko woo ci li nga xam ne ni moom moo nekk jàmmi Sénégal, fàttaliwaat ko ko bu baax a baax a baax, ne ko na nga fexe ba nga xam ne ni Sénégal dina nekk ci jàmm. Kon moom dafa dem ñu yedd ko. Kii ba mu demee, ba mu waxee ba noppi, yedduñ ko de, dañ koo sant, gërëm ko, dolli seeni yaakaar ci moom muy Ousmane Sonko. Loolu nag jàngat bu rëy da cee am, jàngat bu rëy da cee am. Maanaam nekkul la Sëñ Muntaxa dafay gënale, Sëñ Muntaxa gënalewul kenn. Sëñ Muntaxa Yàlla képp moo ko ñor, Sëñ Tuubaa kese ko ñor. Lépp lu muy wax rek dëggam ak laay taalaam la ciy xool. Waaye kii nga xam ne ni moom moo nekk Bassirou Diomaye Faye, bu demee foofu suñ borom dogal, Yàlla mooy dogal, dogal. Sëriñ Muntaxa waxut ak moom sax, waaye porte parole bu dee kii ñuy wax sëñ Bass Abdou Khadre, porte parole des Mourides, moom moo wax ak moom. Waaye kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati mooy ay kàddu fàttali la. Muy lan? Fàttali ko ne ko Sénégal dañoo war a nekk ci jàmm. Kii nga xam ne nii moo nekk Ousmane Sonko dem wax ay wax yoo xam ne nii bu mu noppee, Sëñ Muntaxa xelam dafa dal ba mu wax ko carrément ne ko kàddu yi nga mujjee yëkkati dalal na suñu xel, daanaka amatul dara luñ ci dolli, matale na lépp. Liñ bëggoon a wax yépp wax nga ko, liñ la bëggoon a wax yépp wax nga ko, liñ bëggoon a dégg yépp wax nga ko, liñ bëggoon a wax yépp daanaka wax nga ko. Loolu lu rëy la, loo xam ne nii jàngat bu rëy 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 lañ ci war a am. Sëñ Muntaxa du n'importe qui, mooy xalif général des mourides. Est-ce que xam ngeen ban jàngat laa ci am? Jàngat bi ma ci am rek moo nekk Ousmane Sonko dëgg gi mu dëggu, li nga xam ne nii moom la am yéene liggéeyal ko Sénégal, mu dëggu loolu ci moom, dëggu loolu ci moom, sellu loolu ci xolam, ndax dëgg bu ànd ak sellite la, ndax ci xolam la ko tibbee. Loolu la suñ borom def ci xolu jaam ñi, def ko ci xolu ñi nga xam ne ñu dëggal lañ, def ko ci xolu ñi nga xam ne nii ñu xam Yàlla lañ, ñu ko koy seedeel. Moom si jëm boppam sax du ci moom, waaye ci Yàlla la, ci.
Yàlla suñu borom mu bind jaam ñi, nekk rabbul alamin, nga xam ne mooy borom jaam ñëpp, moom ci moom la. Ndax nit ki lépp loo xam ne nii mu ngi koy def te muy dëgg ci moom, dëgg ci xolam, lépp lu jógee ci xol rek ci xol lay delluwaat. Parce que dafa am benn liaison boo xam ne nii moo am ci biir ci diggante nit ñi. Loolu moo waral doomi aadama bi bu taxawee di wax ci Yàlla wala muy wax ci nit ñu baax ñi, wax ba nit jooy, c'est parce que kii wax li muy wax dafa jógee ci xol, daa di dal ci xol. Bu nit jógee di la wax wax joo xam ne nii wax ju ñaaw la, ba mu jaral la mu naqari la, c'est parce que wax boobu noonu daf la touché, dafa am benn courant bu muy dégager boo xam ne nii dafay ñëw carrément ci sa xol, naqari la wala mu neex la. Kon Ousmane Sonko bi mu demee wax ak Sëñ Muntaxa, li nga xam ne nii ñun moom lañ yëg te Sëñ Muntaxa yëg ko ba tax mu wax ak moom, mooy kii li muy wax nii lu dëgg la ci moom. Kon Ousmane Sonko li muy wax lu dëgg la ci moom. Ñun ñëpp ñu war see jàngee ne Ousmane Sonko mii nga xam ne nii moom moo nekk leader politique, nekk président parti Pastef, nekk ki nga xam ne nii moo joxoñoon Bassirou Diomaye Faye pour ñu fal ko président, bañ fal ko mu ëlbatiku daal di doxalee neneen noo xam ne ni bokkut ak ni mu waroon doxalee. Ousmane Sonko mii nii ku dëggu la, nit la koo xam ne nii ku ñu war a jàppale la, nit la koo xam ne nii ku ñu war a fonk la, nit la koo xam ne nii Sénégal képp moo ko ñor. Kon ñun ñëpp nañ àndandoo ñaan Sëñ Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Waaye Ousmane Sonko mii ñu àndandoo ñaan Yàlla suñu borom dimbali ko ba mébét yi mu am pour liggéeyal ko Sénégal, suñu borom dimbali ko ba mu def ko. Parce que yéene la am ci Sénégal, yéene la am. Parce que Ousmane Sonko, bu ñu fàtte benn mbir, nit la koo xam ne nii dafa gëstu magi Sénégal yi, maanaam mag ñi nga xam ne nii ñoo nekk Sénégal, muy kilifa diine yi, daf leen a gëstu bu baax ba xam leen. Te nit la koo xam ne nii lépp loo xam ne nii jug na ba mu jaral ko mu dem di ko gëstu, daf ko fas yéene jëfee, dafa fas yéene doxalee loolu. Nit ku dëggu la Ousmane Sonko, noonu la ko Yàlla bindee. Te nit la koo xam ne nii lépp loo xam ne nii dugg na ci, da koy xool bu baax a baax a baax a baax. Moo tax du gaaw a dugg ci mbir, ndax nit la koo xam ne nii lépp lu mu dugg rek da ciy dem ba jeex, du ci reculer, xamu ci reculer. Lépp lu mu dugg te muy lu dagan, lu Yàlla daganal, xamu ci reculer, da ciy dem ba jeex tàkk, daf koy jaral lu nekk. Moom noonu la ko Yàlla bindee. Loolu moo tax mu nekk nit ku spécial koo xam ne nii suñ borom daf ñu koo jaglelee ñun Sénégal, mu nekk xéewal si ñun, macha Allah. Te li gën a doy waar ci moom mooy nit ku jub. Xam nga nit bu jubee, ñi nga xam ne nii dañoo jubadi duñ la ñeme. Wax ji mooy bari rek, mais duñ la ñeme. Kilifa diine yi nga gis ni ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba, tubaab yi nga xam ne ni ñoom ñoo ko yóbbu woon si géej gi, def ak moom 8 ans ngir bëgg koo lor, amul kenn ku ko si ñeme woon ci ñoom. Kenn nag ñemewu ko si woon, parce que dafa am benn kiiraay, dafa am benn ragal buy nekk si ñoom. Ndax nit ki ragal gi mu ragal Yàlla, loolu moo tax nit ñi di la ragal. Léegi Ousmane Sonko nag, dëgg gi nga xam ne moom la dëgg ci xolam ba lépp lu muy dugg rek day dëgg ci moom. Loolu moo tax bu toogee ak yow, yow si jëm boppam daf lay branché dëgg googu noonu. Loolu moo tax ñi ko topp amuñ si moom sago. Ousmane Sonko, képp ku bëgg dëgg, képp ku dëggu, da koy topp. Am na benn kilifa bu ma dégg mu koy wax, te loolu li ko waral mooy énergie bi, maanaam énergie bu muy dégager si dëggoom moom ci xolam, moom la lay branché nga dëggu. Loolu nit ñëpp la, Yàlla moo ko bindee doomi aadama yi. Loolu moo tax ñu naan xol day gisee. Boo xoolee ñaar ñi nga xam ne ñoo yem jikko, ñu si ëpp ñoom rek ñooy mën a ànd. Kon Ousmane Sonko, dëgg googu noonu moom moo tax képp ku mu toogal rek da ngay gis dëgg googu ci moom, ba nga xam ne nii dëgg rek ngay mën a wax. Loolu nag du mbir moo xam ne nii bu garaaw la de, garaawul de. Loolu nit ñëpp la, nit ñëpp la. Yow mii nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi, boo gisee nit ñëw di wax ak yow, mu leer na la yow kii muy wax nii dëgg la, ci xolam lay jógee, da nga koy yëg si saa si si sa xol yow. Waaye bu fekkee ne nit ki li muy wax jógewul si xolam, dafay wax nii rek, wax jooju du la àgg fenn, parce que énergie la bu ñuy dégager. Maanaam kaddu yi nga xam ne nii mooy jógee si doomu aadama bi di dem ci doomu aadama bi, dafa am benn énergie bu muy dégager. Loolu moo tax nit di way ngay jooy, nit di jàng alxuraan ngay jooy, wala nit di jàng xasida ngay jooy, parce que énergie bi muy dégager moom mooy ñëw dugg si sa biir xol. Kon daal li nga xam ne nii moom moo mat a wax daal mooy macha Allah, ñu ñaanal Ousmane Sonko Yàlla musal ko si cat, parce que Yàlla à chaque fois daf ñuy wan ki nga xam ne ni moom moo nekk Ousmane Sonko. Nit nag bu fekkee ne am na lu baax, dafay am loo xam ne nii suñ borom daf la koy bàyyee, mooy téye gi. Lu baax da nga koy téye, Am ci fulla, way ci deng ba kenn du la ko yàqal. Ousmane Sonko mii Yàlla jagleelu ñu, nit ku baax la ku ñu war a téye ñun waa Sénégal, bu fekkee ne bëgg nañ Sénégal avancé, ndax nit la koo xam ne nii suñ borom daf ñu ko jaglelee te xam na lan moo tax mu jox ñu ko. Kon ni ñu war a def mooy way deng ci moom, way deng ci moom. Waxuma nag ñu boole ko wala ñu yamale ko ak ñi nga xam ne ni ñoom ñooy suñu kilifa diine. Déedéet, Ousmane Sonko wax na ko, Ousmane Sonko du kilifa diine, kilifa aada la, waaye kilifa aada la boo xam ne nii dafay defar doomu aadama. Ni muy defaree, ni mu bëgg a defaree réew mi, noonu lay defaree doomu aadama. Dinaa si def benn vidéo boo xam ne nii damay wax Ousmane Sonko defar gi mu defar ñu bari ci Sénégalais yi. Dinaa ko wax parce que man gis naa si ñu bari, dégg naa si ñu bari ñoo xam ne nii wax nañ carrément que ni déglu Ousmane Sonko moom moo leen tax a jub, déglu ko moo leen tax a jub, tege si yoonu jub. Déglu Ousmane Sonko moo leen tax a gën a bëgg seen réew, déglu Ousmane Sonko moo leen tax a gën a bëgg fi nga xam ne moom mooy Sénégal. Loolu dinaa si def vidéo incha Allah. Mais Ousmane Sonko daal nit la koo xam ne nii nañ ko jàppale, nañu ànd ak moom, nañ ko protéger te ñaan Yàlla suñu borom mu sàmmal ñu ko incha Allah. Kun bu boobaa lépp luñ bëgg ci Sénégal rek dinañ ko am. Yombul nag, moo tax ñuy am gàllankoor yi yëpp. Fal président mu war la ànd ak ñeneen, yooyu yëpp ay gàllankoor la yoo xam ne suñu borom day testé rek. Bu fekkee ne dugg nañ ci li ñu bëgg, suñu borom danañu dimbale ba Ousmane Sonko tege ci bopp réew mi. Bu ko defee Sénégal changé ba faw, parce que àdduna bii nag suñu borom daf ñu fay indi ngir ñu jaamu ko. Waaye nag jaamu Yàlla bu ànd ak xel mu dal dafa baax, te xel mu dal ci àdduna mooy di liggéey, di am tuuti looy def ci sa poche ba loo bëgg a faj faj ko. Kon ñu ngi xaar seen commentaire. Jaageen jëf.